Da nga fay guddeel sa bopp rek. Ousmane wan na leen yoon bi de. Ay preuve nga yor, ñu woola ci corniche bi ngay yendu di dugg ci biir tunnel bi nga génn ko wëreelu ba preuve yi yàqu, ba heure bi passé, audience bi passé, nga ne dañu maa téye.
Alors ñu ñëw ci interdiction fëgg jaay bi, loolu tamit nag nga koy jàngatee, Nguer?
Non, ministre bi de wax na.
Liñ nam ma def quoi, parce que jàpp nañ ne.
Ak am na mu ne sax ak yeneen la sax, du fëgg jaay kese.
Waaw, mais def na li ñu war a gën a jiital tudd ci fëgg jaay bi quoi. Moom la njëkk a tudd, moom la nit ñi gën a bàyyi xel, parce que jàpp nañ dañu war a relancer suñu usine textile yi, donc wàllum fëgg jaay war nañ ko gën a rationaliser.
Yal na Yàlla yërëm waa Colobane, yal na Yàlla yërëm waa Colobane ak Gueule Tapée ak marché samedi. Projet bi la de, ñoo ko voté woon nag. Nañ assumer rek, bu ñu kenn taalal, bu ñu kenn tojal, bu ñu aaye fëgg jaay bi, dañ seeti leneen lu ñu def. 2050 lañ jëm, mënuñoo doxal 8 mois. Bu ma maa ngi dégg ay menaces partout. Maa ngi wax ministre de l'Intérieur na ci jël ay matukaayam.
Ay menaces partout comme.
Ay buñ ko fi interdit ñu def lii ak laa, dara du fi xew. Dama ne réew mi ñun dara xew fi.
Ah déet, bu dee bëgg nañu manifester kañ, am nañ droit def ko tamit.
Manifester pour lan?
Wane seen naqar.
Yow nit moo ñëw présenté la benn projet, ne la ban bu ma faloo réew mi li fi dëng lépp dama koy jubbanti. Mais njiit boobu nga wóolu ko fal ko, moom doy gis na ne moom fëgg jaay bii, gis na ne moom dafa dëng, mu ne dama koy joyanti. Yow nga ne da ngay taal pono yi ci mbedd mi. Ah déedéet, loolu xanaa àggaguñ ca nag, moom àggaguñ ca.
Àggaguñ sa.
Déedéet, comme ñoom ñoo leen fal te ñoom gis nañ ne réew mi dëng te vraiment jubbanti réew mi leen tax a jóg. Te gis nañ fëgg jaay àndut ak pour jubbantiku réew mi, gis nañ ne mbay mi ñuy bay di ko génne réew mi àndut ak jubbantiku réew mi, ñoom ñoo ko gis te Sénégalais yi leen doyloo. Man doyuñu ma ngir Yàlla bu ma leen gën a gore nag. Gàcce la ma romb ay jaaykatu fëgg jaay di taal puno, man ma romb leen di dox rek gis ñuy taal puno, suñ ma séenee dañoo war a daw, ndax dañoo war am kersa sama bët yii di leen xool. Moom étudiants yi nii, su ma rombee université, ñoom bu ñu ma xoolee di taal rek, man lañ gën a war a ragal ko alkaati bi, parce que loolu mooy rusukaay gor. Rus mooy xoolal naan xoolal kee, 3 at a ngi nii mu ngi naan ma bul fal waa ji, 3 at ma naan ko yow fenkat nga, yow baaxoo, di ko tëkku. Fal naa waa ji, waa jaa ngi may toroxal, maa ngi taali puno, waa ji mu ngi jàkkaarloog man ki ma doon tere. Man nan laay def? Ndeysaan, xale bu jigéen bu am jom, suñ ko masaan tere nit ne ko bul sëy ak diw, mu fipp fipp ba sëy. Gis nga bu tasee ba ñëw ci kër gi day muuru sëgg, parce que du mën a xippi xool waa kër gi, parce que lañ ko doon tere, bul dugg ci diw mi, diw baaxul, kii wëyu la, kii sàmba booy la, nitu Pastef la, bul sëy ak moom, mu ne dinaa sëy. Bu tasee da ngay gis bu ñëwee day sëngeem, lu ko waa kër gi wax danaan pat.
Tere mu tëb bàyyi ma gis.
Jeex na. Yow nag, yow moo tax man la ñoom bu ñu ma séenee rek automatiquement dañoo war a daw ba ma dem ñu continuer taal.
Maanaam alkaati yi buñ jéem a def benn action, nañ woo Nguer rek.
Nañ ma woo rek, man ma taxaw rek, ñu teg ma ci kaw oto bi, ma def nii xool leen, ñu xool ma. Yaakaar naa ne bu fekkente ne nag tuuti gor, deretu gor mu ngi daw nii, Dinañ arrêté dem, parce que dañ naan ñun kii duñu gën a gore.
dañuy arrêté.
Te ñoom dañ ne woon ñun dañuy souffrir, c'est-à-dire que ñoom bi ñu falee Jomaay, man dama daan romb seen jotaay yi. Man romb naa ay nit ba taay ñu naan ma di nga dem liggéeyi, toog muy dox day jeex, wala lazim. Waaye tey fëgg jaay muy dox day jeex, fëgg jaay muy dox mooy jeex. Dama ne bu élection egsi waatee nag 2029 ñu régler ko, mais heure bi moom mënatuñ ko régler par taal wala par toj. Ministre bi ay décision la jël, na ko respecté te na bàyyi nag, waaw, na bàyyi yi muy def. Wax na fi sareet yi, sareet yi yuuxu ko mu reculer. État du reculer, état du reculer, parce que yii ñuy def day Non, état, Ousmane Sonko nee na kenn du leen teg pression.
État tamit du forcer tamit ngeen. Ah.
Nee na xam nga pression commencé na.
Pression bi si yow la njëkk a commencé. Yow mi bëgg mu def ko par force.
Déet, waxuma mu def ko par force, comme nga laa ñam man kat noonu laa mën a taxawee. Mu xam ne yow yaa tëdd ba guddi, reer sa reer, naan sa njarum soow, ne ma bu ma xëyee dinaa dem xel koom. Waaye man mi gaaree oto ne la kaa ñu dem xel koom kay, maa ngi lay dimbali. Wax dëgg Yàlla, état moom, man ministre bi Serigne Gueye Diop, sexaluma ko lem, sexaluma ko suukar, encouragé wu ma ko, gëmuma ko, bugguma ko, ànduma ak moom. Moom Serigne Gueye Diop moo toog ba féex ne fëgg jaay dama koy aaye. Ma tàcc ko ne ko loolu lu baax la, ndax ci jubbanti la bokk. Xanaa maay mbokkam.
Tàcc boobu am na lu làqu ci ginnaaw la woo.
Taxawaayu démocrate laa taxawee ci réew mi nag. Réew mi tey bu ñu dee honoré nit, wax nga dëgg, war nañ maa jox lom dal la ne nag.
Ah déet, yow nga ne waruñ la ko.
Non, xoolaat naa ba xool ne mérito naa ko. Xam nga lu tax?
Lépp lu réew mi, lépp loo xam ne si réew mi luy yàq la, maa ngi koy wax. Luy defar la, maa ngi koy wax. Te décision bu autorité yi jël, ànd naa ci ak ñoom.
Mais dina tar trop xëccoo bi sa digganteeg Diomaye ak Ousmane Sonko.
Non, defuñu fi dara nag. Ñoom lañ waxoon yépp lañ weddi. Ku leen def l'homme de l'année nag ñoo yem. La ñu waxoon lépp teggi nañ ko. Kooku ban l'homme de l'année nga koy def? L'homme de wax waxeet.
Commentaire yi dinañ ma wax est-ce que Abdou Nguer mérité na ñu def ko homme de l'année. Seen après defal ma publication boobu, sondage ci chaîne bi ñu xool.
Wala ñu def ma xale bi gën a fës ci at bi boobu. Parce que at bi moom maanaam Sénégal liggéeyal naa leen ci loo xam ne jëm ci Jomaay ak Sonko mii, dimbali naa ci Jomaay ak Sonko loo xam ne ñoom sax mënuñu maa fay. Kaay leen li ngeen fi waxoon, kaay leen def ko. Loolu ki dëkk di la ko wax, kooku amoo fayam. Fàttali mu ngi mel ne nga yor secrétaire boo xam ne rendez-vous boo am chaque jour mu laa: monsieur le directeur, am nga rendez-vous sàngam ne, monsieur le directeur, convention bi nangam ne, monsieur le directeur.
Waxoon nga lii, waxoon nga lii.
banque bee nang Voilà, di maanaam li dugal koom-koom ci yow rek la lay fàttali.
Yow sa fàttali yëpp dafa am lu làqu ci
Non, dara làqu. Ousmane ak Jomaay, li ma leen di fàttali nii, Yàlla xam na ni buñ ko defoon ba tey réew mi déplacé na, dem na. Li ma leen di fàttali nii, wax ma lu ci bon. Seeni wax rek laay nettali. Bu wax ji bonee rek, seeni wax la. Kon man ñoom damaa mérito sax.
Mais Problème mooy yow gisoo seen dara lu baax, loolooy problème bi ngeen.
Déet, lii ñu waxoon lañ defagut, loolooy lu baax li nag. Maanaam ñoom li ñu waxoon mooy lu baax li te nanguwuñ koo def. Loolu mooy sam problème ak ñoom. Dañoo dig lu baax ba ma ne lii bu ñu ko defee réew mi baax, ñu ñëw lànk. Buñ ko teg nañ ko def mu gaaw. Waaye waa fëgg jaay daal, xolal nañ ànd rek, 2050 lañ jëm, yàggatut. Des na 49 ans 3 mois.
Yu ñu war a taxaw.
Bareetul.
D'accord. Alors Nguer, ñu waxtaanee information bi muy Birame Souleye Diop, jëwriñ gu ñu dénk wàllu mine ak énergie, mu junj ne ay orientation yu bees, maanaam jubluwaay yu bees dinañ ko def ci anam gi ñuy yore suñu ay mbell. Daal dinay junj sax que ni dinañu nemmeeku prix wàcc ñeel wàllum électricité bi. Lu jëm aussi ci industrialisation, Sénégal dina jëm ci transformer lii di phosphate bi ak la ñuy dippee matériaux de construction, c'est-à-dire matière première yi ñuy utiliser pour defar ciment, pour defar fer ak mbir yooyu, dinañ ko industrialiser. Loolu tamit mën nañ jàpp ne liggéey la, benn pas bu mu teg.
Diggeeti nañ. Xam nga lii moom mooy booleeg ñoom. Yaa ko wax fii, xam nga diggeeti na.
Non, moom mooy jubluwaay bi ñu bëgg a def.
Xaara xaara, mooy diggee rek. Defagul. Kon daa diggee. Léegi tey dañuy dem ba ci kanam ñu koy fàtte fàttelu. Su ma génnatee fàttali ñu ne dafa réew. Lii rek moo ñuy boole de. Bañ leen 9 mois yëpp daal ay diggee la. Waaye ñii kañ la ñuy def? Loolooy question bi. 10 ans yi da ngaa diggee bañ jox la, 9 mois yi nga continuer diggee. Waa kañ ngay def? Diggee kenn soxlaatu ko. Sénégalais yi xam nga lu ñu soxla? Pose première pierre, signer première convention, dugal première kii, nu mu tudd sax, koom-koom lii dugg na, def nañ. Ñoom sénégalais yi loolu la ñuy xaar léegi. Waaye mbel-mbel non, xam soxlaatuñ ko quand même. Dinañ ba kañ? Def gi lañ soxla, maanaam daar daar daane meilleur délai. Waaye 1000 milliards yet bu ko kenn fàtte, Sénégal soxla nañ ko. Waaw.
Temps yi ñu bëri dañuy posé wu question, dañ la commencé gis Sénégal 7 lan moo.